Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ñu bëri ñi nga naan ma Adama waxal ci visa Sidi Diop bi nga xamante ni dañ koo rejeté, pour mu bañ a dem Amérique. Deuxième bi ñi nga naan ma waxal ci passeport diplomatique bi nga xam ne Macky Sall jox na ko kii nga xam ne moom mooy Kaliphone Sall. Léegi nag gars yi, fi may njëkkee moom mooy Sidi Diop. Sidi Diop affaire bi nii la demee. Moo gën moo organisé benn soirée le 23 septembre la ak le 24 septembre. Léegi nag Sidi Diop vendredi bi dafa demoon doon dugali passeport am. Passeport am la doon dugal, moom ci forum yi la doon dugal, da doon yàkkamti forum, xam nga mën nan laa may ba 10 ans, danoo yàkkamti. Léegi nag seen règlement Amérique mooy passeport moins de 6 mois dañ koy rejeté. Moins de 6 mois, moom moins de 4 mois la dugal passeport am. Passeport boo ko yoree moins de 6 mois, dañ lay rejeté. Moom moins de 4 mois la dugal passeport am. Léegi Sidi ba mu yeggee vendredi bii passé lañ ko rejeté. Xam nga Amérique moom bokkut ak yeneen ambassade yi. Moom boo dugalee ci bis bi lan naan la di nga am wala doo am. Soo dugalee rek danaan la di nga am wala doo am. Yaa ngi dégg? Léegi nag vendredi nag mu dugal, ñu rejeté ko nag muy jooy. Wër mbedd yi di jooy. Ñi mu àndaloon nag ñëpp a am. Ñëpp a am ba mu des moom muy jooy. Léegi nag ba mu jooyee nag ba pare, ba nu def suñuy révélation yooyu, Matar Diop Subatel ci la génne ne foo niw. Am na visa, am na visa, am na visa. Te Matar Diop Subatel xamul ne promoteur bi nga xam ne nii moo ko tëgg, boo ko tëgg moo génne, am na keneen. Envoyé na ma audio, man Adama Boss Day Negri, ba wax ma ne ma visa Sidi Diop sax dugalaguma ko. Audio yaa ngi nii. Matar bu weddee kay mën naa koo teg. Dama ne la artiste sénégalais yi, Wally Seck rek moom moo ci duggee nu ko neex ci Amérique, di fa dëgg soirée nu mu ko neexee. Xanaa xamoo Amérique dafa am loi boo xamante si nii boo fay tëgg te amoo king permit, dootoo fa duggati. Te loolu Wally Seck rek moo ko am jamono jii, di fa duggee nu ko neexee di génnee, parce que ay ménagers dem danoo intelligent. Wally amul problème boobu. Wally amul problème boobu. Amérique du noonu. Amérique xanaa xamoo ne boo amoon visa 20 ans sax doon artiste, boo fa defee lu ëpp 6 mois dootoo fa duggati, pare nga fa. Moo tax Ismaïla Lo mënut a duggati Amérique, Papa kii Omar Pène mënut a duggati Amérique, Baaba Maal moom dégg naa baal nañ ko. Gars yi, Amérique du noonu. Amérique du noonu, artiste da ngay pare. Jooy yu jëru ko nag. Dugalaat na nag visa. Sidi Diop dugalaat na, ñaanaan na. Mais mayeegun ko, mais xaw ma ndax danañ ko may duñ ko may, mais dugalaat na. Mais vendredi moom dañ ko rejeté muy jooy. Loolu moom 100% dañ koo rejeté muy jooy. Waaw, Wally Ballago Seck nag moom amul sens interdit. Étudiants yi, bu dee étudiants yi la, amul problème. Loolu règlement boobu noonu amu ko. Mais artiste boo fa toogee loo xamante si nii ëpp na 6 mois dootoo duggaat Amérique. Bu 10 ans dootoo fa duggaat. Waaw, loolu mooy point bi nga xamante ni gis naa ko ci li nga xamante ni moom mooy Sidi Diop. Beneen bi ma ñëw ci Kaliphone Sall. Kaliphone Sall ñu ne Macky Sall da ko jox passeport diplomatique. Ousmane Tounkara gis naa ko mu génn def ay révélation. Ousmane Tounkara, damaa bëgg nga tey. Ma ne damaa bëgg nga tey. Xam nga lu tax ma bëgg nga tey? Mooy yow Ousmane Tounkara, ay information bi jox nañ ma ko, passeport baa ngi nii, xam nañ ñi ko defar ak ñi leen ko jox, dafa leer nañ, duñ wax lu du wóorul. Mollah Morgun nii la doon def, naan tonton père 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 père, fan la père mu jéeg moom. Dama bëgg ngeen tee ci information yi leen jox, ngeen tee. Dama bëgg ngeen teey, damaa bëgg ngeen teey bu baax a baax a baax a baax a baax. Passeport diplomatique bi man duma ko gëm, duma ko gëm man Boss Day Negri tant que teguma ci sama bët. Yaa ngi dégg? Kenn waxul leen Kaliphone du duggaat Europe de, déedéet, mën naa duggaat Paris ndax rëy fa nit. Mën nañ koo daggal visa, wutal ko visa mu ñëwaat Europe, loolu du dara. Boo yi nga xamante si ni sax dañuy liggéey yor xaalis bu bari fii nii ci Italie bi nii, dañuy dem ñibbi, yoruñu kayit de, dañuy ñibbi xëy suba daggaat bi ñëw, paasaat visa lan paasee woon ñëw, parce que am nañ ko te mën nañ ko, loolu mën naa nekk. Mais passeport diplomatique bi man mënuma koo gëm tànk teguma ci sama bët. Ku nekk nag mën ngaa wax say waxu bopp, wax li la arrangé, mais bu ma sañoon ngeen tey ci affaire bi. Lan mooy diplomate? Passeport diplomatique mooy dara du dara. Passeport diplomatique bala ngaa génn sax réew mi, bala ngaa génn Sénégal, dan lay laaj ban motif moo tax ngay voyage, ordre de mission ngay demee, maanaam ban motif moom moo tax ngay voyage. Passeport diplomatique du dara. Moo tax Canada, Amérique, passeport diplomatique sénégalais du fa dugg te amoo visa, parce que ñoom dañ ko fàttale, parce que ñoom passeport diplomatique bu Sénégal comme ay day ci ñoom. Canada, Amérique, passeport diplomatique mënu faa dugg te amoo visa. Passeport diplomatique booy voyage yi normalement dañ lay ordre de mission ngay demee, ban motif moo tax ngay voyage. Kaliphone du diplomate. Te loolu président Macky Sall moom am na droit may ko ku ko neex, président moo koy maye.
Te man pour nga am passeport diplomatique faa ngay liggéeyee ambassade, faa ngay liggéeyee ambassade. Yow ministre yi sax am na ñoo wul passeport diplomate. Ministre yi sax am na ñoo xam ne ay passeport service lañ am, trois passeports yu bokkul ñoo am. Gars yi tey leen ci affaire yi, tey leen ci affaire yi. Passeport diplomate du noonu, passeport diplomate du noonu. Macky Sall bu ko joxee Kaliphone tamit cee passeport diplomatique waru ko koo jox daal, du dara, du dara sax, parce que ordre de mission ngay demee. Ordre de mission, ban motif moo tax ngay voyage? Loolu lan lay laaj passeport diplomate. Président nag am na droit may ko ku ko neex. Bu la ko mayee mën nga koo may sa doom wala sa jabar, mën nga koo defalaat après ñu bokk ci liggéey bi. Man du ma ko gëm tànk gisuma ko. Passeport diplomatique sax dadul tuudu ndayam, mais bu ko defee nekk cuune. Merci beaucoup.